Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa kun muhisan lana min sarri si hasadin ma sarri fan min wa sarri ayni allahu wa sarri sihrin wa sarri xalqi insihim mahjinihim wa sawatin summi allahu. Barke borom Touba, barke borom Touba. Ñu ngi fii ci al maqal uzna di fekk si kilifa gu mag di Serigne Saliou Mbacké, moom Serigne Elimane, moom Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly, borom Xelkom cosaan, di fajkat boo xam ne ni yaakaar naa ni ñu bari ci dëkk bu sell bi di Touba ràññee nañu ko ci wàllu médecine traditionnelle. Kon su ko defee rek dañuy daal di jox Serigne Saliou Mbacké, borom Xelkom cosaan, mu daal di nuyoo, ñu tàmbale émission bii nga xam ne mooy xamle cosaan, waaye fas yéene ko ànd ak site bu mag bii di Kawsara Fall TV, site bi nga xam ni fépp foo xam ni fajkatu cosaan ma nga fa, fas yéene nañ la fa fekk si ngir ànd ak yow émission bii nga xam ne mooy xamle cosaan. Su ko defee rek kon Serigne Saliou Mbacké, borom Xelkom cosaan, da ngay daal di présenté wu, ñu daal di dugg yow ci question yi incha allah. Bisimilah.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Hamdan li munsili dana wa daa'i wa munsili sifaa'i wa dawaa'i man amara al ibada biddu'aa'i li yadfa'u bihi an il balaa'i. Summa ala man aysu massasa marada yabra bila butu'in wa fasa bil xarat muhammadin tabibina al hakimi aska salaamay rabbina al karimi.
Macha allah.
Ya barru ya latifu ya muafi ya man lahu amrul wara ya shafi ansil sifaaka makaana daa'i wala tuaamilna bil ibtilaa'i. Sëñ Ibrahima, ñu ngi lay nuyu, du nuyu mboolem mbokk yi nga xam ñoom nga àndal.
Macha allah.
Cay kontaan ci ñëw gi ngeen ñëw fii tey seet si ma ngir ñu partager ak bokki taalibe yi li nga xam ne moom la fi Yàlla indi ci muy ay njëriñ. Ci olof di wax ni wuy su tojul du am njëriñ. Xëy na ci seenu baax looloo tax ngeen dikk fi ngir bëgg ñu bokk yi jariñu ci njariñ yi. Yi nga xam ne ñoo fi ne.
Borom Xelkom cosaan. Mu mel ni li nga wax ci sa biiri kàddu rek muy guy su tojul du amu njariñ. Mu mel ni nag borom xam-xam bu toll ni Serigne Saliou Mbacké, jaadu na nag xam-xamam jullit ñi ak ñi nga xam ni ñooy mbokki àdduna bi yépp xam ko, mën a ñëw fii man di ko bàyyi xel bu baax a baax ci xeeti seen xeeti jàngoro yi nga xam ne day wàcc ci seen kaw. Serigne Saliou, ku bëggoon a xam Serigne Saliou, kan mooy Serigne Saliou?
Waa Serigne Saliou day njaamu si Yàlla su xeebu la. Di taalibe Serigne Saliou Mbacké, cay doomi Serigne Iliwane Mbacké mu Serigne Abdou Dia Doyoly.
Macha allah.
Ah, xam naa taarif sa bopp dana jafe lool, waaye nag ku bëgg a wax ak àddinaat fa soo ko wax leen yaay kan, ndax ñu mën laa ñeme. Saliou Mbacké, Serigne Iliwane Mbacké ko jur, Cheikh Abdou Lahad Mbacké ko tudd, tudde ko Sëñ Saliou, Cheikh Saliou Mbacké ko yar.
Macha allah.
Su doon luy doy damay wax ne loolu doy naa yam.
Wallahi, macha allah.
Nit la koo xam ne Serigne Saliou la tërbiye ba mu yeewi ko, mu dikk fii ci dëkk bi, tuñ tuñ ci lu ne, def na commerce, def na bay, ba mujj xelam nekk ci jàng xam-xamu médecine. Ginnaaw ba mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xayrukum man ta'allama alquran wa allama, ñi wax ne xam-xam yi gën ci xam-xam yi wala ki gën ci nit ñi mooy ki jàng cay jàngale. Ma gis ni jàngale moom xëy na daanaa ko def, waaye àddina ni ma ko gisee nii mënatuma ko. Waaye la ca topp mooy nee nañ Ki gën ci nit ñi mooy kiy jàngale, waaye nee nañ ka ca topp nag mooy kay faj. Ma tànn faj.
Moo tax nga tànn.
Ginnaaw bu ma gisee jàngoro yi bari ca fajkat yi néew. Maa su ma nee fajkat yi néew, waxuma ñi ciy yëngu, waaye borom xam-xam yi amoon xam-xam ñi ngi faatu. Ca ñi ëpp ñi ciy dugg bëgguñu xam-xam bi, alal ji lañ bëgg. Ma bëgg muy ndono loo xam ne mag ñi bàyyil nañ ko ñu ko fi, ca may bañ mu rëcc, ma dugg ci di ci gëstu ba tubaarkàlla suñ borom ñàkkul lu mu ñu ci may, am na lu ñu ci may wax.
Waa kay, jërëjëf Serigne Saliou. Mu mel ni Serigne Saliou wax na ni ginnaaw jàngale alxuraan faja ci gën. Gis nañ ni tamit maam faj mi ñu baree baree bare dugg nañu. Dafa wax ni maanaam ñu bari néew na, néew na daal, ñu fajkat yi bari néew nañ. Te jamono jii ñuy toll gis nañ ni fajkat yi bari nañ lool ci ñun, ci suñu gis-gis ñun.
Ñi ciy yëngu.
Waaw, ñi ciy yëngu. Gis nañ ni bari nañ lool. Waaye dañoo dégg ci biir kàddu nga ni fajkat yi néew. Lan moo tax nga wax loolu, sëñ bi?
Waaw, faj li tax mooy soo xoolee day mel ni bi ñu ba bàyyi woon noonu kenn bañ a yëngu ci faj. Moo gënoon ci nit ñi. Ndax bi fajkat yi baree ci la tawat yi yokk.
Lu waral loolu moom?
Li ko waral mooy yaramu doomu aadama day loo xam ne mook oto ñooyam.
Mook oto ñooyam.
Maanaam su amee benn paan, ku ca yëngu ca xamoo ko da ngay yokk paan ba. Mooy nit su wéree dee ñëw ci yow ca xamoo dëgg dëgg luy faj, bañ koo jox garab moo gën jox ko garab, ndax soo ko joxee garab ca xamoo da ngay yokk tawatam.
Kon dépendre bi daal moom ñuy dépendre moo baaxut ay.
Da di ñàkkut a baax. Ñi koy def dañoo xamul, waxuma baax, àggaguñ ci baax sax. Waaye ñii dépanné ñoo munta dépanné.
Ñëpp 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 wala ñenn ci ñi.
Waaw, 100 fajkat yoo gis de mën naa la wax ne benn ci am xam la muy def. Waaw, ñàkkul nag nit ki dana am lu mu xam, waaye dañ ca dul yem.
Dañ ca dul yem.
Waaw, dañ ca dul yem. Maanaam da ngay gis koo xam ne lim yor ab tànk la war a faj, mu koy jox koo xam ne ndigga may metti, wala lim yor mën naa faj tànk, waaye baaxul ci réunion, baaxul ci foie, ci moo xamul lan mooy réunion, xamul lan mooy foie. Sama garab gi baax na rek ndax mu jël ko commencé di ko joxe. Ca xanaa xamoo ne nit ki nga xam ne dafa am ay jafe-jafe ci foie am, lu mu tuuti tuuti, foie bi toximé, nga yëkkati garab jox ko garab goo xam ne dafa am toxine, rey nga ko yow, rey nga ko. Su waroon a dund 3 weer, 15 jours lay am daal di faatu. Moo tax man la lu fajkat yi gën a bari rek tawat gën a bari. Lu ñuy yëngu ci faj gën a bari rek. Soo ko xoolee nii bi ñu tàmbalee dugg ci internet bi di joxe ay njëriñ naan nangam mën naa faj nangam.
Nangam nangam.
Ci la nit ñi gën a bari lu ñuy dee, ci lañ gën a tawat.
Wallaahi lu wér.
Man loolu laa gën a ragal sax, maanaam joxe ay sec kii nii ni nangam, ku bëgg na dem ci déem wala moo gën a wóore di, ndax garab goo mën a gis rek ay njariñ ñoo ko wër ak lor. Daa am ñu ko war a naan, am ñu ko war a naane, am ñu soo ko xamul daal bul ci dugg. Garab kenn garab saa yu duggee ci yaram rek, garab du nelaw, su duggee ci yaram rek force mu def. Su fa fekkee lu muy dindi da koy dindi, su ko mënee dindi, su fa fekkul lu muy dindi mu sos fa la neen. Waaw.
Léegi bari na ñoo xam ne dañuy yor benn garab di wax ne sama garab gii de lépp lay faj, telewul dara. Gis nañ ci ñoo xam ne sax dañuy wax ne seen garab gi day faj feebar bi ñuy wax cancer. Am na ci ñoo xam ne dañuy wax ne diabète moom fu mu ko fekk da koy dindi. Mu mel ni garab yi nga xam ne ñoom tëlewul dara, ndax garab seen garab yooyu lépp lépp dañ koy mën a faj wala déet, wala garab moom daa am ci yu muy dox rek wala déet?
Waa, xam nga amul doomu aadama, dañuy wax ne suuf si nga xam ne ci la Yàlla tibb bind doomu aadama, ci la tibb bind garab. Bi mu bindee garab, garab dafa am ay nit ni doomu aadama séddli ko ñeenti xaaj, ne la garab séddli ko ñeenti xaaj. Doomu aadama lu tàng moo ko composé ak lu sedd, lu tooy ak lu wow moo ko composé. Garab lu sedd moo ko composé ak lu tàng, lu tooy ak lu wow. Li lay xamal ne garab, benn garab mënut a faj jàngoro yépp mooy nit ñi suñuy tawat, tawat ji day doon tawat ju sedd rek baa mu doon ju tàng. Garab gi tamit day doon garab gu sedd rek baa mu doon gu tàng.
Baa mu doon garab gu tàng.
Maanaam garabu Sëriñ Saaliwu, su fekkee da koy liggéey ci lu tàng, nga ñëw indi tawat ju sedd, dalay mën a faj. Waaye ku indi tawat ju tàng, su ko naanee tawatam day yokk. Maanaam li ma la bëgg a wax mooy garab bii day mën a faj lee.
Waaw.
Waaye ni mu mën a faje lii ni la mën a yokke bee.
Ni la mën a yokke bee jàngoro.
Bee jàngoro. Moo tax jàngoro june dañ koy wutal garab. Garabu Baay Njaay baax na, ñu baree bare nga koy jël.
Waaye dana am ñu ko dégg ñoo xam ne saa yu ñu ko jëlee day yokk seen jàngoro.
Di yokk seen
Li ko waral mooy ña bokk nature ñoo koy jël mu leen di jariñ, waaye ña bokkul ci nature boobu suñ ko jëlee da leen di yokk seen tawat. Moo tax di wax ne nangam mën naa ko faj ci diir nangam ak am naa garab gu mën a faj lépp moom, damay wax ne ci la ñuy xàmmee rek nit ki nga xam am na xam-xam ak amul Waaw, maanaam tawat kenn du ko limité.
Wala amul xam-xam.
Kenn ku ne ne sa tawat yàgg ci yow rek ni ngay fajoo.
Ndax gis nañ ni boo duggee ci hôpital yi, gis nañ ni médecin bi lii lay faj, médecin bi lii la mën a faj, médecin bi lii la
Foofu noonu sax man danaa fi xaw a wuute ak yow xalaat. Maanaam médecine traditionnelle melul ni médecine moderne. Médecine moderne, tubaab bi moo ñu tënk ci dara. Ndax ciru doomu aadama, bët rek nit mën na ci jàng giiru dundam ca du ko jeexal. Waaye garab yi cosaan yii nag, maanaam foofu noonu li tax muy am, tubaab bi bi muy defaree garab it, dëgg la da doon faj, waaye boole na ci commerce.
Commerce.
Moo tax mooy fekk garab gi. Tubaab bi ñoo ñu gën a xam garab yi. Waaye dafay fekk garab gi ne ko pàcc ay pàcc. Get lenn lu ne la may faj mu génne ko ber ko ne di la ko jaay.
Pour commerce.
Ok. Bu fekk ne ba garab bi moom benn garab mën naa faj fanweeri jàngoro. Loolu moom mën naa am. Day am. Bari na garab yoo xamante ni genn garab mën naa faj lu baree baree bare. Tubaab bi nag su ci ñëwee da koy séddale. Kon buñ ñu xiyaas ci médecine moderne ni lu tax kii di faj lii, kii di faj lii, déedéet. Man mën na maa am benn garab nag muy faj lu mat juróomi jàngoro. Ak donte la du faj lépp, du faj ñëpp.
Du faj lépp, du faj ñëpp.
Lépp, du faj ñëpp, waaye mën naa benn garab bi mën naa cee faj tànk, mën naa cee faj bët, mën naa cee faj bopp, mën naa cee, waaye day fekk ne ñoom ñëpp ba ñuy ba tawat ji leen dalit, daanaka benn tawat rek fi ne nit ki ay tànk mën naa métti fekk biir bee sikk. Boppam mën naa métti fekk biir bee sikk. Biiram di metti. Yooyu yëpp nga jox ko genn garab, garab gi mu faj biir bi, faj tànk yi, faj bopp bi.
Faj bopp bi. Mu mel ni sëñ Saliou wax na ni daara Xelkom la nekkoon ci Serigne Saliou. Fa la nekkoon di tarbiya, di liggéeyal Serigne Saliou ba Serigne bi gërëm ko. Mu mel ni Serigne Saliou bi mu nekkee Xelkom, ndax daa daan def di gëstu ci wàllu garab yi wala moom?
Déedéet, Xelkom moom dañ fa nekkoon rek di tarbiya, jàng alxuraan ak jàngale ko, jàng xam-xam ak liggéey. Xelkom ki fi nekk mooy mi ngi mel ni nga naan ndax ndab lii nga xam ne moom lañ yekk mu def afara bi, ndax noonu lañ ko jëndee ca marché ba? Déedéet. Dañoo dem marché jënd fa ndab lu rafet, raxas ko ba mu set, ñu togg def ci.
Ñu togg def ci.
Waaw, Serigne Saliou dafa raxas ndab yi ba mu set, mu indi ko. Kenn ko ne seet la nga cay la nga bëgg nga def ko ca.
Macha Allah.
Maanaam soo demee ci ñun, dañ dégg naa sax nit ñi naan waa Xelkom ñi dañoo bari ay fajkat, ay ñaankat, xanaa fekk na ñoo ci gën a néew. Noonu lañ baree ay mécanicien, noonu lañ baree maçon. Maa sama mool yee ci buntu ba, ku dëkk Xelkom moo ko Noonu lañ baree ay jàngalekat Alxuraan, ay jàngale xam dañoo bari.
Moo ko mool.
Ay 10 000 nit ak 20 000 nit fu ñu jógee, suñ duggee ci dara di ko def. Ak it ñoom it xëy na sëñ bi def na ci seen kii barke ba nga xam lu ñu yëngu dafay siiw lool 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 rek la. Waaye nee naa la man dama bi ma ñëwee bay commerce laa njëkk a def.
Commerce.
Dem bayi dër. Ba sama xel ma li ma dugal ci fajet sax mooy pour nga xam ne jàngiwu ma ko ca daara ja. Mooy man mascara dama ubbi woon benn magasin Dakar di jaay li ñuy wax yaamu sakkala.
Yaamu sakkala.
Ak mascara daa.
Mascara daa, waaw.
Waaw, ma ciy faj faj yu yéeme yéeme, gis mu faj ñu bari, ma ne lii daal doomu aadama moo ko liggéey. Naa dem jàngi.
Na jàngi.
Loolu moo tax ma bàyyi woon place ñëw Touba di jàng xam-xam. Ba wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla, suñ borom may nañ ci dara daal.
Mu mel ni Xam-xam bi gis nañ ni Yàlla dimbali na ci, wax dëgg Yàlla, macha Allah, muy wàllu médecine traditionnelle.
médecine du jeex, waaye mën nañ may.
Ndax sëñ bi dafa doon dugg ci àll bi di saytu wàllu
Loolu nag ci gën a yéeme mooy njàng mi moom. Da ngay gis sax ñu bare bare dañuy juum. Dañuy jàpp ne ma ku demul Casamance, Mali, da ngay dégg sëriñ si naan dem naa ba Mali, dem naa ba Guinée, dem naa nangam nangam. Fi ne foofu dañuy juum. Maanaam kullun muyassarun lima xuliqa lahu. Maanaam nit ku ne li tax Yàlla bind ko da koy yomb. Ba bari na njuum te yu ñu def, jàpp nañ ne garab su jógewul Casamance baaxul, su jógewul Guinée. Fekk ni ñun garab bi, man fi ne li may faje lépp ci taatu kër yi laa koy génne. Maanaam su may wuti garab, damay génn rek jaar nii tuuti daal di dellusi.
Daal di wàññeekuwaat.
Maanaam nit ñi fi lañ koy weesu jëm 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 fu ne, naan sama garab gi fu ne laa ko jëlee. Ca fekk na ñun diggante silaan meeg rat meeg ngeer meeg caxat meeg saab saab meeg yi ñu Yàlla saxal suñ taatu kër yi.
saab saab
Moo taxoon dawuñu tawat. Biñ ko fi bàyyee nag lañ tàmbalee tawat.
Macha Allah.
Ma ne kër goo dem rek ci bu njëkk, taatu kër ga moom da nga fa fekk yii ma la wax ak ngeer ak rat.
Xeeti mbanteeg.
Mbante, nduur.
Silaan nangam nangam. Yooyu nag biñ ko fi bàyyee.
La tawat ji gën
la tawat ji, maanaam faj mi nag mi ngi foofu. Fi ne xam nit ñi sax xamuñu ni Casamance.
Est-ce que kon sëriñ si naan damaa dem Casamance, damaa dem fee, dañ koy dóoreeg yooyu rek.
Moo gën a jëm gànnaar rek, garab ga loo fa moo gën a baax. Fu la gën a wow gën laa tàng. Garab ga soo ca amee tuuti rek, li muy yor ci quantité bu baax gi nga jëlee Casamance, ñaaram na nga ko am soo ko am.
Ah, kon suñ garab yi daal mooy gën a efficace.
Maanaam lu la gën a jëm gànnaar rek moo la gën garab. Fii nag moo gën a bari garab, moo gën a naat. Waaye reen bi jóge fii ak bi jóge fii du benn. Force nga am fii ñetti reen mu soog laa jox doosu benn reen ci côté bi.
Leer. Sëñ Saliou day faj ndoxum siti. Ak ndoxum siti moom nan lay jàpp dikke nit?
Waa, ndoxum siti moom mooy sama su ma doon wax spécial man la ci laay spécialisé moom. Ci ndoxum siti ak yi muy aju. Ndoxum siti nag dafa day mbir mu yaatoo yaatu moo xam ne daanaka mooy lépp. Borom xam-xam yi dañuy wax ne ku ko faj wér nga, ku ko fajul nag doo wér.
Doo wér.
Doo wér. Mooy doomu aadama lu ko dal lu ne loolu am na ci rôle. Ndoxum siti wax dëgg Yàlla ak forme bu mën a am nag dañ koy faj. Moo xam yaram wa di xasan baa muy tàng wala tànk yi da ngir ma tënku ko rek. Forme bu mu mën a indi rek, moo xam day dagg kawar wala muy xam ay we wala muy tàng yaram wala muy metti ay tànk wala muy ruux ay yax wala lu mu la mën a indi la xeeti siti boobu ngir ñu tënk ko, xeeti siti yëpp laay faj.
Digganteem ak hémorroïde, ndax dañoo wax ne ñoom ñaar dañoo jaxasoo lool.
Waaye nit ku amul siti mënut a am hémorroïde. Hémorroïde mi ngi juddoo ci biir siti. Waaye nag bokkuñu. Mi ngi mel ne rek sa way jur wi la jur, li lay faj du ko faj. Li faj siti fajul hémorroïde, ak donte la hémorroïde ci biir siti la bokkuñu ay mandarga sax, bokkuñu ay signe, ndax hémorroïde it man wax dëgg Yàlla tubaarkàlla dañuy am ay garab yu efficace, waaye ay signam dafa wuute ak signe siti. Ñi nga gis seen biir yi def ngelaw ak di seere, seen digg yi metti, seen bopp yi metti, seen bët yi di xasan, ñooñu ñoo amee hémorroïde. Bokkut ak ñeneen ñi ci des. Hémorroïde buñ ko sabantal naan picc sama ginnaaw day xasan wala picc wala nangam nangam. Hémorroïde moom dañuy wax ne ku ko amul waroo tawat. 100 nit yoo man téere bi ma jàngee, téere bi ëpp na 100 at. Te booba la bindoon ni 100 nit yoo gis ñuy dox, juróomi nit ñoo amul hémorroïde, moo xam ñu xam ko, moo xam ñu xamuñu ko. Wax na tamit ni 10 dof yoo gis ñuy def, juróom-ñaare soo leen fajoon hémorroïde ñu wér. Waaw, maanaam li ëpp ci ñiy wéré di xel, hémorroïde.
Hémorroïde moo leen ko jàpp ban def ko.
Bokkut ak nag tële gi muy tële loo góor, bokkut ak nag woyof gi ngay woyof, bokkut ak nag gaaw a sonn gi ngay gaaw a sonn. Maanaam loo ñi am hémorroïde daal li leen sonal, ñi ci ëpp ëpp ngelawal saytaan lay mujj di fajo yi ci sëriñ si.
Ñaan leen saytaan leen jàpp.
Saytaane leen jàpp ci fekk hémorroïde.
Fekk hémorroïde moo leen sonal.
Yaram bi ruux ak ngelaw yi dox, kii yi dox ci nga koy yëg côté bii, di ko yëg côté bii, di ko yëg côté bii. Loolu mooy waral ñu ciy sonn. Bari na daal lu nit dem ba France wala mu dem ba fu ne mu dem def faju te fekk hémorroïde su ko fajoon hémorroïde mooy.
Kon bari na ñoo xam ne ni ñi ngi jaar fii doon gàddu seeni sagar di dem, moom hémorroïde leen téye.
Du benn du ñaar. Loo xam ne dañuy wax ne 10 nit, 10 dof yoo gis, nañu jéggal ci baat bi, 10 dof yoo gis, juróom-ñaar yi suñ leen fajoon hémorroïde ñu
Suñ leen fajoon hémorroïde mu wér. Sëñ bi moom day faj hémorroïde.
Waa, loolu moom.
Ci diggante ñaata fan la koy faj wala moom?
Waa, xam nga
traitement bi nan lay demee daal?
Mooy li ma la waxoon léegi, jàngoro ju ne butéelu sawetaas sax suñ la ko sampee dañuy wax ne 4 heures de temps la war a am jeex.
Jeex.
Hémorroïde ak ndoxu siti du ñu ay jàngoro, du ñu ay microbe yu ñuy rey. Waaye ay ndox yu ñuy wiide la, ay liquide yu bon yu ñuy wiide. Ñu ni yaramu doomu aadama su feesee ak liquide yooyu, ñu ngi koy vider ci 90 jours.
90.
Waaw, soo déggee ko naa la man maa faj hémorroïde ci 15 jours wala weer wala nangam, yow da ngay xam ne rek kii xamul jàngoro ji.
Ah.
Maa foo ko fekk nag nit la koo xam ne xamul jàngoro ji, xëy na yor na benn sunguf boo xam ne su la ko defalee ci picc bi, picc boobu bënn wala mu nangam, jàpp nañ loolu mooy hémorroïde. Fekk picc boobu du hémorroïde, picc bi ndabul hémorroïde la.
Ndabul hémorroïde.
Waaw, waa hémorroïde liquide bi ci foie lay jógee.
Lii de tey laa ko mës a dégg moom. Tey laa mës a dégg.
Waaw, loolu day lu ma xam moom, dama koo jàng, dama day lu ma xam. Maanaam soo gisee ñi am hémorroïde cam yàgg, foo leen fekk seen côté ndeyjoor day metti, day jam.
Day jam.
Waaw, ndax li tax mooy foie bi lay lu mu gën a dem rek. Soo gisee nii sax maanaam feebari foie yi bari, surtout cancer beeg mu gën a bari. Nit ñi seen hémorroïde yi ñu sàggane fajuñu ko moo waral lool. Soo gisee tamit docteur yi mënuñu faj hémorroïde, nga xam ne ki am ballonnement dañ koy jox ay sachet yoo xam ne day dégager air bi.
Waaw.
Waaye machine pompe bi pompe air bi moom lañ fermé wul, mooy foie bi. Néew doole foie bi moo war a biir bi pompe air. Moo war a foo fekk hémorroïde su mettee rek daal di ànd ak ngelaw. Liquide boobu muy vi ki muy dégagé nag mooy dem ba ci yàgg mu topp siditi suuf yi, fu mu dem ci benn poñ mu def fa benn njaq.
Mu def fa mu def fa njaq.
Njaq di garde. Day dem ci naq bi ba bari fi lool, mën na mat 30 picc. Benn yooru ci nga dégg ñu naan damay sëfoor moo tax ma am ko, damay toog déedéet.
Damay
li ngay toog moo waral mu yomb wàcc. Waaye ma nga wa cëgg bi mi ngi woon ci biir.
Cëgg bi.
Liggéey gi ngay liggéeyee toog nag moo waral benn wàcc. Soo ko daggee wala nga opéré ko, mi ngi mel ne nga dugg ci biir kër gi fekk 10 xale nga génne benn ray, taxulaa jeexale xale. Bënn sa hémorroïde te dagg ko tamit taxul conséquence hémorroïde nga tàggoo.
Nga tàggoog moom.
Hémorroïde ay garabam dañ koy naan. Muy génn ni mu ci duggee woon, goutte à goutte la duggee woon, goutte à goutte la mën a génne.
La mën a génne.
Minimum 90 jours la war a am. Mën na dem ba ñaari 90 jours.
Ñaari
ci am fajam mi ngi àgg ni mu yàgg yàgg ci nit ki.
Ah, waaw. Man de li ma jaaxal mooy ñu bëri na ñoo xam ne ni da ngay ñëw léegi ñun la sama garab de bu ma la ko joxee 3 fan, 2 fan nga daal dem.
Waaw, loolu.
Mu mel ni am na hémorroïde boo xam ne dim day génn ak bi nga xam ne dafa génnut.
Hémorroïde benn hémorroïde am. Dañuy wax externe ak interne, maanaam benn hémorroïde am. Mooy li ma la waxoon.
Dañuy gis ñaankat yi di ko farafaañ ci ñaar yooyu.
Waaye mooy ñàkk xam rek. Hémorroïde benn la. Benn garab it moo koy faj. Li ñu wuutee rek mooy bi génn ci biti moom, mën nga cee diw dara léegi mu ñor léegi daal di bënn. Ba nekk ci biir nag loolu mënoo ko ci. Loolu dong la, waaye mi ngi mel ni rek ñu naan la kii, ñu naan la sëñ Ibrahima Fall, sëñ Maxtaar Fall, sëñ nangam, sëñ Mor Fall leen jur.
Waaw, dëgg.
Jenn doom la rek.
Jenn doom rek la, macha Allah.
Jenn doom la. Waaye soo déggee ku ràññat lañ yooyu ñoo bokk genn garab lu leen faj, amul ñaari garab. Ma li ma la wax rek, benn cëggu raisin la, benn doom wàcc ci, su génnee ñun tudde ko externe, mooy ku génn ci biti. Te ki génnul ñu ne ko interne. Waaye hémorroïde amul ñaari hémorroïde, benn hémorroïde.
Benn hémorroïde rek la. Jërëjëf Serigne Saliou Mbacké, borom xel kom cosaan. Mu mel ni ku ko soxla tamit mën nga ko woo ci 77 905 37 16.
905 37 16.
Mi ngi fii nag ci boo passé marché Dobine ba rek. Serigne Saliou Mbacké, kër Sëñ Amsam Sëñ Abdoulaat. Boo ñëwee foofu rek boo laajtee Serigne Saliou Mbacké borom xel kom cosaan, dana la indi foofu incha Allah. Wala nga xool ci suufu écran bi da nga gis numéro yi téléphone yi, incha Allahu rabbi boo ci wootee da nga jot Serigne Saliou. Serigne Saliou, léegi nag maa ngi dugg ak yow ci feer bi nga xam ne bëri na ñoo xam ne ni ñu ngi koy jàmbat. Bëri na ñoo xam ne nii ñi ngi ma koy wax naan ma ku ko mën a faj rek lañ bëgg a gis, muy estomac.
Waaw, estomac moom.
Te dafa mel ni sànq rek wax nga ci biir hémorroïde day jàpp wet. Bëri na ñoo xam tey ji boo demoon ne doo demoon ne damaa am hémorroïde, sama fii day metti, estomac, danaan la estomac la. Léegi nan lañ koy faram-fàccee ba nit ñi mën koo xam?
Estomac ci anglais mooy mbaq. Estomac mooy ak mbaq, ñëpp ko am. Ulcère d'estomac nag lañ war a wax, mooy mbaq gu xolleeku.
Mbaq gu xolleeku. Waaw, kon mbaq gu xolleeku.
Góom. Mbaq doomu aadama dafa wër mbaqam. Moo waral ulcère d'estomac su ko nit ki amee mu mën a mettee fu ne. Ñu bari jàpp nañu saatu xol rek moo war a tàng wala moo war a metti, waaye côté càmmoñ mën naa metti, côté ndeyjoor mën naa metti, ginnaaw gi mën naa tàng, mën naa metti, doq gi mën naa metti. Mooy góom bi su bayee, su wunnee.
Su wunnee.
Sidit bu mu laal, maanaam nit ki mbàq gi ay sidit ñoo jóge jàpp ci yaxu digg ginnaaw gi. Maanaam sidit bu mu laal, sidit boobu fa mu jàppee rek fa ngay yëg métit bi. Moo waral 10 nit ñëw ñëpp am ulcère d'estomac ca kenn bokk ci waral lu muy jàmbat. Li taxit mu jafee faj, nga xam tubaab bi mënuñu ko faj, mooy dama la wax ne la nit tàngooru ndoxum siti moo waral mbàqam day xolleeku. Koo bëgg a fajal estomac da nga koy faj siti ci garab yi nga xam ne mën nañoo faj siti bu ànd ak estomac. Nga xam ne force da ngay tàng, day tàggoo ko tàngoor soo mu soog a wér. Lu dul loolu kenn mënu ko faj. Moo tax su dee tubaab bi dañ ko tuddee feebar chronique. Ndax wax nañ dëgg, mooy ndoxum siti ñoom jéemuñu koo xam, jéemuñu koo faj. Li fay fajoo ko nag mënoo faj estomac. Estomac am nañ ci garab yi efficace, moo xam estomac bi nga xam ne fi ne estomac soo ko amee ca fajoo ko, dafay dem ba ndoxu siti bi dafay dem ba ci yàgg dafay yolomal sa sidit yi nga xam ne ñoo la ñooy nit ki su lekkee ba noppi mbàqam dafa war a fermé wu. Sidit boobu day mujj lëstig bi day yolom. Su yolomee, su nit ki lekkatee, estomac bi day refoulé, di am lu wex wextan wi di ñëw ba mën na ñëw ba xolli baat bi. Am na ñu bare bare soo demee hôpital da nga gis ñu bënn seen fii, def fi raakool, parce que fii dafa am góom. Fii dafa gaaw a cancer. Soo yëg muy saf fii nga bàyyi ko mu lay sëqatloo wala mu lay yuqeel loolu bare bare nga sàggane ko, da ngay dee. Ndax fii moom góom moom dafa gaaw a cancer. Te li koy gën di waral it mooy estomac bu ubbee ko rek.
Am estomac di ko sooxaale, di ko sooxaale. Nit ñi seen liggéey bi ñu mën nanguwut a bàyyi moo tax duñu faju ji. Dañuy dànk rek, dañuy dànk. Waaye yooyu yëpp doomu aadama dafa gaaw a cancer. Lépp lu mu am doomu aadama ni ko Yàlla liggéeyee, ay feppi suuf yu ñu dajale la. Doomu aadama ay feppi suuf yu ñu dajale la.
Ay feppi suuf yu ñu dajale la.
Fu ci am góom ca fajuñu ko, foofu day dem ba ci yàgg, maanaam dafay mujj cellules yi dañuy multiplier wu. Maanaam dafay mujj Nit mën naa am benn góom ci tànkam, mu indil ko cancer, mu dem jàppi ci cœur ba wala mu jàpp ci foie ba.
Day gën a yokkuwaat daal.
Moo tax nit lu mu am, lu mu tuuti tuuti, bu mu ko xeeb, su yàggee rek cancer mën na caa juddoo.
Est-ce que du sëñ bi nit ñi dañoo taayal jamono bi ñu toll jug di dem ci maaman yi, ndax gis nañ ni naxaate bi bari na lool. Bari na koo xam ne ni da lay indil 150 jàngoro teg ko ci kaw taabal ji, ni la boo ñëwee ma wax la ko léegi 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 léegi, ba mujj léegi da nga gis benn nit boo xam ne day amee feebar bu mel noonu, day dem ba mujj ak day découragé.
Waaw, mu ne sëriñ si du ma leen yedd, ndax àddina moom moo baaxoo loolu. Yonente bi Yàlla sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñ borom yónnee tamit, ci la yabaloon Musaylimatu Kasaab mu ñëw toog ci wetam. Yonent bi ne yonente laa, mu ne yonente laa, ñoom ñaar ñu bokki woote ba yonent bi jóge fi bàyyi ko fi. Ba tey ña ko toppoon xamuñu ba xam moo ne ci dëgg wala yonente bi ne ci dëgg. Loolu moom moog àddinaa ànd. Soo déggee ñu ne karaamatul xëy ni, karaama daa am ba pare ñu indi karaamatul xëy ni. Maanaam fu ku mën a ñaan nekk, ku ciy wut xaalis dana ñëw, ku mën a faj. Léegi ki jóg di faju ji nag, man ñoom lay yedd léeg-léeg, ndax faju xam-xam dañ koo tëkk tënk tëkk léegi ci kër gu rafet, oto bu rafet, nit koo xam da ngay wax ak moom mu lay jànni, nit ku amul sa jot. Maa su ma soo ñëwoon de faj ci man, ñëw fekk ma sama kër gu suufi gii, ma may la yitte sax nga jàpp ne man dama li may def dama ko xam.
Dama ko xamul, dëgg la de.
Dañoo jóg di jëm, jëmuñu fa xam-xam ne. Wuti wuñ ko sax.
Jëmuñu ko sax.
Moo waral lo damay jàpp ne loolu tamit natt bu leen Yàlla teg la ca bëgg gu koo teggi. Waaye nag képp koo xam suñu borom su la fasa su la soppee daf lay soppi, su la fasa fay xiir la ci def lu baax. Waaye Yàlla comme teg tawat ci bëgg koo teggi, dana ko yebal fa mu war a suñ ko xaaj yi ñetti xaaj, ñaari yàqu na bu mu dugg ba ñetteel bi. Lu dul loolu dama koy faj.
Kon sëñ bi Da ngay faj cancer kon.
Du ma faj rab nag, du ma faj say. Waa dégg man la, lu dul cancer bu àggee terminal.
Maanaam cancer bu yéeg daal ba am ba àgg fee benn.
Maanaam su fekkoon xam nga ci côté boobu sa xam-xam jëm na ci, su ma waxee lool rek da ngay xam Ñi nga xam nañ lool, xam nañ, xam nañ.
li nga jubloo wax. Mais ñi nga xam ne dañuy seetaan, daa am ñoo xam ne dëgg-dëgg loolu duñ ko xam.
Waaw.
Moo tax ma bëgg nga leeral
mooy jëmmi nit ñi dañoo suñ nee diw dafa cancer rek jàpp nañu dootul wér. Nit mën naa cancer ba noppi wéraat. Foie suñ borom da ko binde noo xam ne kaar bi mën naa yàqu ba yàqu daal di saxaat.
Daal di saxaat.
Cancer nag daa mën a nekk ci cër, mooy li ma la waxoon rek, daa mën a ne fu ne. Mën na ne ci veine, mën na ne ci col, cancer de col, mën na ne ci loxo, mën na ne ci tànk, mën na ne ci yax, mën na ne fu ne. Suñ nee cancer ñu bari dañuy jàpp ne ci foie ba rek la, foie, cancer de foie Waaw, waaye yooyu yëpp nit mën na ko am ba noppi wér.
rek la foie rek la war a doon. Daal di wéraat.
Ki ma munta faj daal mooy ki nga xam ne maanaam ab diggam jeex na. Waaye man jàpp naa ne lépp li fii nit kaa ngi suñ borom mi ngi ak ruam mi ngi des. Jàngoro ju mu indi jàpp naa mën naa ko faju may rab nag, ay rab du ma ko faj.
Ay rab moom doo ko faj. Jigéen gi nga xam ne dafa taxaw, mu mel ni am na ci ñoo xam ne dañuy wax ni ñenn ñi ay xeeti rab moo leen di téye. Bari na jigéen ñoo xam wala loolu moom.
Yàlla daa dogal foofu moom dama fi wax am na sarak yow sarak.
Waaw.
Joo xam ne mos nañ koo yebal ci man. Mooy damaa xamul nu mu tuddati sax. Mos nañ koo yebal ci yow, ci man muy faju ndoxum siti.
Dëgg la de.
Muy faju ba ci yàgg mu daan ni ma xam naa sax damaa bëgg su ma tanee nga ñaanal ma ci rab yi, ndax dañuy def saa yu ma ëmbee ñu yàq ko. Ma ne ko rabi lan? Ne ko rab yi de suñu amoon fu ñu doxee doxum ñaxtu danañ dox doxum ñaxtu. Yow tàngoor wi ne ci sa yaram wi ak góom siti yu xër yu metti yii munta ànd ak ëmb. Ne ko nag soo sama traitement yi soo ko toppee rab yi danaa leen wax yi ëmb soo ëmbaatee duñ ko yàq. Ne andi na fi doom joo xam ne nee na ma maanaam.
Waaw, am na doom de. Dëgg la de, waaw, loolu de moom mën naa
Pour ma wax la ne la rab bi defuñu dara. Doomu aadama nooywul bopp, nooy bopp goo xam ne fu mu tourné rab jàpp ko. Nit koo gis ñeent suñ borom boole na ko ñeent rawaxaan yoo xam ne balaa dara mën a àgg ci moom da leen a not, da leen a ëpp doole ba pare. Su dul woon a rawaxaan yooyu nit mënut a dox fii ba tëli ba. Nit ñi dañoo tawat médecine maa nañu faju ji médecine ma.
Maanaam ñoom bu ñu ñëwee, maanaam soxna yi nga xam ne maanaam dañoo taxaw, maanaam bu ñu ñëwee ci Serigne Saliou dafa am loo xam ne daf leen koy dëpp xool tàngoor yaram wala daa maanaam ci biir seen biir.
Man nag damay consulter rek. Ndax fii yooyu léegi la xew. Waaye docteur yëpp bu njëkk soo ñëwee ci laaj ak tontu. Doomu aadama ay bëtam day wax, deram day wax.
Li nga koy laaj mu lay tontu tamit, da nga ciy xamee lu bare.
Da nga ciy xamee lu
Waaye ñaari ñaari nag liñ lay wax it bëriwul lu ko ay machine di dindi. Waaw, di machine. Su dee jigéen ñi taxaw nag, yi leen taxawloo daa bari. Jigéen ñi seen planning bii bokk na ci li leen taxawloo, hémorroïde bokk na li leen taxawloo, ñàkk xam ni ñuy sëyee tamit bokk na ci li leen di taxawloo. Maa fi nit mën naa yor borom kër mu nekk Ndakaaru gii di liggéey, mu ne fii muy dem ak a ñëw, mu jàpp ne dañoo taxaw ci, fekk ne daa sëyul sëy bu normal. Mooy saa yu fii ñëw du fekk ay nenam ñor, suy ñor du ko fi fekk, ñuy baagante ci noonu. Comme ni nga xam ne jigéen gu ne weer wu ne 3 fan rek nga ci am possibilité pour mën a jël ëmb. Soo ko xamul, toppatoo woo ko. Même docteur yi leen koy digal sax, man damay ñëw nit ñi di ma leen laaj, ñu may wax ni ma docteur moo ma conseillé lii. Ñu ci ëpp ci docteur yi sax xamuñu cycle bi lan mooy régal. Maanaam dañuy jaawale bis bi nit ki gis régal ak bi mu koy gisaat ak bis bi ne nen yi di ñor. Damay laaj jigéen ñi léeg-léeg ñu naan la kii bi docteur bi nee na ma soo sangoo bis boo gis sa régal nga tàmbalee wàññi. Loolu njuumte la. Ñii ñu ngi ko gis 2 fan, ñii gis ko 2 waxtu, ñii gis ko 8 fan. Ñooñu kon mënoo tàmbalee wàññi foofu. Ma laabiré foofu nit ñi, su ngeen bëggatee xam seen régal, bis bi nga gisee régal doo ko lijjanti, bis bi nga sangu ngay lijjanti.
Bis bi nga sangoo.
Kenn ko ne bis bi nga sangu ngay lijjanti. Bis bi nga sangu nag ca ngay tàmbalee di wàññi ba mu mat 11 fan.
11 fan.
Pas bis bi nga gisee régal. Ndax man kii dafa gis régal ci benn fan, kii gis ko ci 2 fan, kii gis ko ci 3 fan, kii gis ko ci 8 fan. Ñooñu mënuñoo tolloo. Nit ki lii génn ci deret, nen bu toj ba bu nëb la ca biir mooy génn. Su génnee ba fii génnul ba jeex ba nen du sos. Su génnee ba mu setu nag ca la nen ya da tàmbali di togguwaat, ñi ngi ñor ci 11 fan. Am na possibilité daal di ñëw ci maxbal bi. Maxbal mooy kanamu jigéen gi. Am na jidaarul maxbar, lu mel ne ab miir la boo xam nen bi su ñëwee ci lay tafu. Foofa ma nga fa mën a am 12, 14, ngën jaabari 15.
15.
Wala du ca àgg. 2 fan la fa mën a am. Su ko fa man yi fekkul dafay day dee.
Léegi gis nañ ci jigéen ñi ci wàllum régal moom, gis nañ ci ñoo xam ne ñaare bu ñuy gis régal, sëñ bi, day metti metti goo xam ne di wàccu.
Waaw, loolu lépp Loolu lépp Yaramu ñàkk set la rek.
Loolu wér la wala du mu demee? Yaramu ñàkk set.
Waaye ñaare ci diggante ndoxum siti ak hémorroïde rek. Loolu dong. Waaye fii jigéen gi su ñëwee nga jox ko yenn garab yi moom raxas aw ay trompam, suy gisati régal du metti.
Ah, loolu Yoolu da nga koy faj moom.
ñàkk wér la. Waaw.
Macha Allah, ñoo ngi fii ci Xelkom Cosaan, kër Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Elimane moom Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly, rakki soxna Fat Ja, taawub Serigne Touba ba. Waaye doon jàmbaari Serigne Saliou nag, yaroo Xelkom, bëri na xam-xam yu bari yoo xam ne nii boo ñëwee fii fekk ko ci jëmmam ji. Soo ko bëggee jot rek mën nga woote ci 77 905 37 16, 905 37 16.
905 37
Boo wootee rek da nga jot Serigne Saliou borom Xelkom Cosaan. Serigne Saliou, gis nañ ni bëri na ñoo xam ne nii dañoo am feebaru gimiñ. Maanaam boo jàkkaarloo ak ñoom ñuy wax, mën nga gis seeni bañ set lool, waaye saa boo jàkkaarloo ak ñoom bu ñu dee wax rek da ngay wëlbatiku. Mu mel ni loolu moom noo ko jàngate si?
Waaw, xam nga loolu tamit nit ñi dañ ciy juum. Gimiñ ak ngetam ci ñetti mbir lay bàyyi koo. Benn bi bëreetul, mooy nget goo xam ci biir gimiñ gi la sosoo. Loolu pat yeeg socc yeeg yooyu jëlee na ko fi. Da ciy am beneen boo xam ne ci mbàq gi lay sosoo, lay jóge. Am boo xam ne ci bopp bi lay jóge.
Ci bopp bi.
Waaw. Maanaam ay jafe yàqu-yàqu, ay salte yu nekk ci bopp dana tax gimiñ di xeeñ. Maanaam am ulcère d'estomac wala hémorroïde boo xamee ne reesalul dana tax bi gimiñ di xeeñ. Ñaar yooyu daal ñoo jafee faj ci jafee xàmmee. Waaye Yàlla dogal na tamit yooyu man duma ko ci faj, duma ko faj. Ma su ma nit ñëwee wax ma am ko, dama la koy tegtal. Bare na jàngoro yoo xam ne daal du ma ci yëngu man. Ma jàngoro yu yomb yi daal du ma ci yëngu.
Yomb yi.
Waaw, yooyu.
Xëy tension yooyu nag moom am nga ci xam-xam tension?
Waa, xam nga tension moom damay wax ne daa na ma docteur yi baal, damay wax tension amul. Tension amul. Maanaam mi ngi mel rek oto bu température bi, kii bi aiguille.
Aiguille tàngoor Waaw.
bi yéeg. Xam nga loolu oto du ci dëkk. Saa yu amee rek dañuy gaare oto bi, xam ne sikk na.
Waaw.
Mooy tension. Maanaam tension irtifaaw daxt dam la lañ wax. Wala inxifaadu daxt dam. Irtifaaw daxt dam mooy tension boo xam ne maanaam pompe deret ji dafa yéeg. Wala boo xam dafa wàcc. Su amee rek daa am lu waral. Lan moo waral nag? Ñu dem xoole réunion ya ba xam moo am problème. Xooli cœur ba ba xam moo am problème. Xooli foie ba xam moo am problème. Daa am lu am far loola soog a am. Nit ñi nañ dem faju ji siti nañ ak hémorroïde. Suñ ko defee, même ñi ñu bindal ay garab yoo xam ne garabi tension à vie la, nañu dessin li ma leen wax, nañ fonk naan garabi siti rek xool.
Ba xam.
Li fi ak nit ki toogul noppalu, Ba gareese këram màgg comme ni cër yëpp. Loolu moom su boobaa mën naa am tension boo xam kenn du ko mën a faj. Mooy tension day ñaari xeet. Mooy koo xam ne dafa noppalu ba ay cëram màgg. Cër yooyu bi ñuy màgg, kër bi màggaale. Kër bi nii la war a toll, mu bàyyi ko mu màgg ba toll nii. Su boobaa sammaam yi, maa kii yore deret yi nga xam muy xëpp li muy xëpp.
Li muy xëpp, waaw.
Day ëpp la mu waroon a xëpp.
La mu waroon a xëpp.
Waaw, loolu moom du ma ni moom suñ doon wax ne tension kenn du ko faj daal, loolu lay doon. Waaye nit mën naa amee tension buy yéeg ca fekk ne aggul ci lii, dafa wéradi. Na dem faju ji ndoxum siti, nañ fonk faju ndoxum siti ak jàngale ko.
Kon daal sëñ bi daal moom li muy dénkaane mooy ne ndoxum siti.
Man damay di nit ku ma gis rek man dama jàpp ne loolu dañ ko war a def pétrole, ndax ñun suñ maam yi nga xam ne moo ñoo fi nekkoon, kenn ku ne loo doon doon xale, sa baay wala sa maam, kaas ba mu doon naane reen ba moom da nga ko cee gis. Saa yu ñëwee day dolli ndox, su ñëwee naan defaat ci ndox. Doomu aadama daa war a garab, da ko war a dunde. Garab doonul lu ñuy jël ay traitement 3 mois. Nit daa war fu mu toll di naani garab, surtout suñ jamono jii, ndax dañuy wax ni ku la ëpp lu mu composé ci boolam moo la ëpp ay tawat. Ni nga su fekkee bool bi dañ cee def suppame, ginaar, jën, nen, nangam nangam, soo tawatee su noonu lañ lay composé la ay garab. Dañuy wax ku la ëpp lu mu composé ci la muy lekk, sooy taw sooy lay faj noonu la ñuy Noonu la ñuy composé.
Noonu la ñuy composé la ci ay garab.
Comme ñun suñuy lekk baaxul nag, nañuy faju. Waaw, nañuy faju.
Suñ lekk yi baaxatut.
Suñ lekk baaxatut.
Suñ lekk baaxatut. Gis nañ ni tamit sëñ bi ndax da wàllum cataracte, sëñ bi da koy faj.
Ah, cataracte moom man duma Sidibé, ëm ma xam-xamu bët. Waaye nag bi ma gëstoo jàng wàllu ndoxum siti, gis naa ne li ëpp ci feebari bët yi ndoxu siti moo koy waral, surtout cataracte. Ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne doomu aadama biiram mooy suuf, boppam mooy asamaaw, ay bëtam mooy tefesu géej. Saa yu lekkee day am saxar su génn ci biiram, yéeg ci boppam, toj benn, def benn ndox, ndox moomu di bàgg di ñëw ci bët yi ak a dem. Yàggum ci yàgg dem moo tax moo fi bàyyi benn der. Ndax xam nga ne cataracte nit mën naa naan garabi ndoxum siti ba mu deñ. Am cataracte laa ba doo gis, naan garabi ndoxum siti ba mu deñ ca doo ko opéré. Loola jàngoon naa ba gëm ko, expérience benn ma sama benn client moo ci laa ko jële, genn góor goo xam ne la doon faju siti, ay tànk yu metti, ma jox ko ay reen yu muy naan. Mu dem mu woo ma ne ma baa xam nga ne sa garab yi day faj cataracte, ndax man sama bët bi ma doon tuuf ba gisatul léegi moo gën a leer.
Moo gën a leer bi ci des.
bi nga xam ne ma Fekk nag jàngoon naa ba gëm ni, ndax man 84 la ma docteur Lat Faye bindaloon ay weer yu ma war a takk.
Ñaari mepp.
Ci diggante bi ay, waaw, ay mepp. Ci diggante bi ci laa jàng nii gëstu, gis ni ay bët li koy tax di mettee ka lëndam siti la. Loolu maa ngi ko booba tàmbaleegu ma faj sax de, loolu maa ngi ko faj ci 3 fan.
Yaa ko fajal sa bopp.
Ay reen yu ma dem jënd rek xooj ko, loola tàggoog moom, maanaam da ngay gis ni.
Yow yaa ko fajal sa bopp.
Maa ko fajal sama bopp.
Ñu ni saabu di fóot boppam.
Waaw, loola saabu du fóot boppam, loolu olof.
Wala olof a ko wax rek.
Du ci lépp. Maanaam dëgg la, nit ki doonul sa lépp, ndax suñu borom dafa bind àddina bëgg ñu soxlante. Am na yoo feebar yoo xam ne su ma dalee damay dem wuti ku ma ko fajal. Waaye li ëpp ci li may dal nag maa koy faj, maag sama njaboot, maag sama njaboot moom li ëpp ci li ñuy dal ma ñoo koy faj.
Man de loolu jàpp naa sax mooy xam-xam dëgg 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 moom.
Maanaam man daal wax dëgg Yàlla.
Ndax garab moom bala nga ko jox kenn war nga ko
damay wax ne sax samay garab da ngeen koy jënd baa ma naan ko. Da ngeen koy jënd baa ma naan
Da ngeen koy jënd baa ma naan ko.
Jàngoro yi tamit da bari na. Waaye dama ci tànn yi nga xam ñoom la nit ñi mënta faj wala aayuñu ci lool, ma ci lu mel ne ay enzyme ak ay sinusite ak ay yooyu man ak ay tëleeg yooyu ci laa gën di.
Ci nga gën a yëngu.
Surtout affaire góor, garabu góor. Loolu ci laa gën di.
Wàllum kàttan.
Waaw, ci laa gën di.
Garab yi nga ci am moom maanaam day fekk maanaam ki nga xam ne dafa mënut dara. Maanaam mu dépendre ko ba mu telaat état wala day maanaam comme tey jii nit koo xam ne maanaam dem na ba maanaam xaw a tële bu jaxasoog soxnaam balaa yëg boppam rek daal di daanu.
Waaw, xam nga tële nit ñi dañ koy wax, waaye tële ñetti forme la. Ñàkk bëgg ak gaaw yëg sa bopp ak ñàkk mën a jógal. Nañ ma baal ci baal yooyu ñooy ànd rek ñu soog a wax tële.
Jàngale la.
Waaw, lu ci ne benn bu ci ñëw nag dañuy wax ni nit ki dafa néew doole ci wàllu sëy. Waaye benn boo ci gis nag lim lay jàngal mooy tëleen ci yoon wi di ñëw. Waaye nit ki dañoo wax ne su fekkee su tëddee guddi di nelaw Bay yeewu di tuuri ndox, du yëg dara ci boppam, du yëg boppam ci jenn jamono. Dañuy wax ne kooku kenn amul yaakaar ci man koo faj. Képp koo xam nag da nga def léeg-léeg nga man, léeg-léeg nga tële, nga doo man, dangaa wéridi. Doomu aadama deretam dafa war a set wecc, loox.
Loox.
Waaw, su ko defee deret ji mën a xaj ci sidit yu sew yi jëm ci kanamam. Kanamu nit du ay yax, ay sidit la. Siti, jabet yooyu suñu nekkee ak hémorroïde, suñu nekkee ci deret, deret ji dafay tal comme ndoxu suukar. Mooy waral su bëggee jaar ci sidi kanam du sotti. Moo tax nit daal damay dellu ca la ma xam li ma leen digal mooy nañ faju si siti.
Maam, garabu kàttan yi moom, bo tey jii dañ la koy jox rek nga yaat yëg sa bopp ci sensé wala?
Waa, garab yi kàttan yi ay mus dolli, wutal naa ko tur sax, am na boo xam mus dolli lañ koy Mus dolli.
Mus dolli. Waaw, mus dolli.
Waaye foofu dama bëgg a wax nit ñi ni leen, maanaa li ëpp ci li ma gis ñu koy def mooy wut sa garab rek, saa yoo soxlaa naan, su soxlawul bax. Du noonu. Nit da ngay faju, nañu faju siti.
Ñu faju siti.
Forme garab yëpp nag lay liggéey. Damay liggéey boo xam ne maam même bi nga xam ne ma da ngay naan rek daañu faj sa aajo, même boobu soo bëggee faju ci ngay faju.
Ci ngay faju.
Mooy daa seer rek, waaye soo ko dee naan bët bu setit dafay raxas sa deret, da lay fajal siti. Maanaam moom daal mën na laa delloo ba nga mel noo xam ne mosoo nee mel ba ngay doon xale.
Say 18 ans.
Waaw, mën naa dellu say garab bi sëriñ, garab bi sax man nit ñi taxul ñu ma defar, man sëriñ sii di jaay garab ñoo tax may defari garab. Li ma leen déclare daal mooy képp ku ci amee client te nekkoo ci lu wér, na ngeen ma baal. Mooy xëy na amoo jotug defar wala sa xam-xam matewu ko. Saaliwu Mbàkke dafay defar garabi kattan yu efficace, ngeen ñëw ngeen liggéey ci. Man dem ma fenn ci yow, sa tànk sori na, kaay ma jox la nga dem joxe ji.
Garabi kàttan yi nag, bis ni ki tey sëñ bi moom man dama koy joxe. Garabi kàttan yi Sëriñ Saliou.
Waaw, xam naa ne day maanaa nit du ci am gàcc.
Macha Allah.
Moom ñàkk génn fii, waaye nit du ci am gàcc. Am na fii ay sëriñ yu mag yoo xam dañuy ñëw ma leen jaay par kilo, par liibar. Yaa jaay en gros ñu
ñuy dem di ko takkaat en gros. Waaw, loolu sëñ bi est-ce que maam nangu ko moom wala da nga yow ak yaatar ak maam ya?
Waaw, xam nga àddina su fekkoon benn loxo mën naa dem, européens yi duñu booloo. Àddina ñëpp dañoo war a ànd liggéey.
Ànd def nii.
Ndax man mii tey jii su ma doon xëy 100 nit di ma rang, dootuma mën a defar garab.
Dëgg la Mbàkke.
Nit mënoo xëy 300 nit toog di la xaar, nga bëgg ko boole defar garab. Ñii dañuy dem di defar, ñii di jàllale. Docteur dafa am, pharmacien am.
Pharmacien am.
Kii day jaay garab, kii di faj. Waaye nit ñi bu ñu bëgg a boole lekk lépp. Saliou, man moom li ma gënal, man maa tànnal sama bopp defar garab. Man faj sax gënalu ma. Man su ma sañoon damay toog fii di defar garab, nit ñi ñëw di ko jëli, di ko yóbbu, di ko joxe. Amul jàng yow sa client daal na ne la damaa tawat. Nga wax nga ca nga xam tawat ja. Wala xamoo tawat ja, nga enregistré ko wax ma ko. Danaa la defal garab gu ko mën a faj.
Waaye loolu sëñ bi moom ñaankat yi moom xanaa bay boo ñu xam ni moom.
Ah, su ma sañoon daal xam naa ku ci bañ a am defet wala nga bañ a tàggoo say client, jokkool ak man.
Jokkool ak Serigne Saliou Mbacké.
Waaw, suñ liggéeyee. Ah, dana baax ci yow de. Ñu baree bari nag dañuy bëgg a lekk lépp. Bëgg a lekk lépp mooy waral ñuy ñàkk la ñuy yem.
Ñuy ñàkk la ñuy yem.
Waaw, nit ñi moom am nañ fayda ju toll ne ñoo picc yi ci àll bee yem. Soo leen këpptalee te tegalee pepp ba ñu ñëw, nga xëcc mu rate, dootuñ delsi.
Dootuñu ñëw.
Su seenu bari nag su taxee nga leen di jox lu baaxul, na nga xam ne ku dem du delsi.
Ku dem du delsi.
Ba bari guñ bari nag a tax doo ko xàmmee. Moo taxit sëriñ su baree bari seen carrière ëppul 5 ans.
Waaw, seen carrière moom bari na ñoo xam seen carrière yàggut moom.
nii Déedéet.
Waaw, bari na ci ñoo xam ne tamit ñaare maanaam li ñuy def xañ na ko, maanaam boo ñëwee daal jàngoro ji nga leen di wax ak ji ñuy faj du bokk.
Xam nga fajkat dafee nekkul. Wutkatu xaalis moo fi ne.
Ñu wutkatu xaalis.
Nit koo xam ne ñëw na akuk jaaxleem ci sëriñ bi, loo ko wax mu gëm ko. Mu yëkkate 75 000 jox la, nga yëkkate dara jox ko. Moom yow xam nga ne su wéree du delsi. Su wérul du delsi. Ah.
Ah, loolu sëñ bi doy na waar lool de.
Man nit doomu aadama wér da ko war a bëgg ci xolam. Man su ma am fajee client am wér damay kontaan, moo ma gën a aw.
Macha Allah, loolu moom victoire bu rëy ko.
Maanaa damay dax dem léeg-léeg damay mere sax, damay dem ba ci yàgg ma romb nit sax mu wéree di. Ma ne ko mën naa laa faj, ñëw ba fii di yeddaat sama bopp ndax du noonu.
Waaw, du noonu. Maanaam gis loo lu mën a wér ca borom jàpp ne dootul wér. Ca sëriñ seet li ma xam ne fajuñu, dañuy taxawaalu ñoo ci baree bari. Da ngay gis ku ne la wër naa wër a wër, ñàkk naa lu ma ca lim la indil ne la moom la doon wër di faj, du doon lu jafee faj. Da ngay xam ne kii daa gëstuwul lii.
Daa xamul lu muy faj.
Man gis naa sëriñ boo xam ne suñ benn mbokk ñëw ci kër gi, war am ci sëriñ bu mu war a dem, woo benn mbokkam mu jëlal ko place. 300 personnes ñoo ko jiitu. Ma laaj ko looy faj, mu ne ma ulcère d'estomac. Ma ne ko ñaata fan nga fa am? Mu ne ma amagoon naa rendez-vous 15 jours. Ma ne ko yëg nga ci ak tane? Mu ne yëgaguma ca dara. Ma ne kon mënu koo faj. Ulcère d'estomac moom ku ko mën a faj, soo amee 3 jours waroo tey ci yëg lu bari.
Boobu sëñ bi xanaa dalaa xamut moom.
Waa, xam nga.
Waaye nit ñi daa mel ni gën a jege.
Waaw, ndox xorom dafa yàgg ak ndox mu dëkkal, moo tax ma yeb ko.
Mu yeb ko, waaw, loolu da am na moom, Mbàkke.
Moo tax ma yeb ko.
Waaw, xeet yi maanaam ay góom ak ñaare bopp bu amul karaw, ak ay karaas ak xeet yi maanaam ër.
Yaa ngi delluwaat ci siti rek yow.
Maam yooyu xam nga nit ñi mën naa am duñ dëgg-dëgg duñ ko xamee noonu. Mais ndax na yooyu da nga koy faj, ndax nit soxna yi léeg-léeg dañuy faral di soxla produit yoo xam ne
Maanaam fii ne dama lay wax ne la, maanaam fii ne doomu aadama mën naa sax kawar ni mu ko bëggee ca du naan, ca du diw. Maanaam am na garab yoo xam ne dañuy saxal kawar. Fii ne même siti nii, su say we xamee dafa am garab bu siti bu ko war a faj. Su sa kawar dammee dafa war a am garabu siti bu ko war a faj. Su sa yax di met dafa war a am garabu siti. Mu comme liñ naan ñi fajkat dañ naan siti, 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 wax nañ dëgg, lépp siti la. Waaye garab yi ñoo bari. Ngéejaan am na siti bu muy faj. Fuddan am na fi siti bu muy faj.
Siti bu muy faj.
Dànq am na siti bu muy faj. Nangam nangam am na siti bu muy faj. Lu ci ne am na siti bu muy faj.
Sëñ Mbaaru jox secret yi gars yi.
Waaw, maanaam man damay wax ne la man bañuma ku ma ku xam li may liggéey. Ni may liggéeyee laa bañ ko ku nekk ku ko xam. Waaye li may defar moom mooy li ñëpp yi defar. Mooy li ma la wax, mooy ñax yi ci taatu kër yi. Forme bi ma koy defaree nag, loolu mooy sama secret.
Loolu mooy sa secret, macha Allah. Sëñ bi, maanaam ki nga xam ne maanaam dafa bëgg ay kayit, nekk bitim réew, wala mu yor loo xam ne da ko war a yóbbu bitim réew te xalaat na ne bu demee ne war nañ koo téye ci yoon bi, nangul bagage yooyu, ndax sëñ bi am na ci saafara?
Waaw, am nañ fi benn cëwri boo xam ne bagage yoo ko duwal kenn du ko seet. Du douane, du takk der, du dara. Am nañ fi tamit garab goo xam ne ku ko sangoo du dugg kaso soobee Yàlla.
Doo dugg kaso.
Waaw.
Waaw, ñi nga xam ne dañoo ne ci biir kaso yi ba noppi nag mu ñu seeni mbokk bëgg ñu génn.
Waaw, loolu tamit su fekkee nit ki loolu tee ma ko baaxee nit ñi rek.
Waaw.
Waaye kon de soo wax Macky Sall jàpp ma.
Déet, waaw, moom kay.
Waaw, am na sunguf soo xam ne maanaam su ko nit ki jëlee taf ko ci jëm comme jàkkaarool mu génn, su ko laalee ci loxoom ba mu taq ci kum nuyu nga Nga génn.
Kum nuyu nga génn. Te am na fii ci Xelcom Cosaan.
Waaw.
Ah waay, loolu de sëñ bi am na solo lool, macha Allah.
Waaye donc man loolu lépp li ma ko gënal mooy li nga xam daal soo ko sangoo doo dem kaso. Bokkut ak nag li lii gars yi di wax. Lu wér a wér a wér la, maanaam su la neexoon léegi nga indi nit mu trian la wala mu def la dara, nga ànd ak moom mu jaar sam ñu naan dem gendarmerie, doo ko fa bàyyi de. Déedéet.
Loolu de balay se moom, kon gars yi léegi ñu daw ñëw takkatil sëñ bi da koy defal.
Déedéet.
Jërëjëf Serigne Saliou Mbacké, borom Xelcom Cosaan, di doomi Serigne Ilimane Mbacké moom Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly, rakki soxna Fat Dia, taaw borom Tuubaa ba. Moom lañ fekk si woon fii ci émission bii nga xam ne mooy Xamle Cosaan.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te.